Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu rek ci coowal coronavirus. Li indi ñu ciy wax nag, xam ngeen ko, mooy fan yi yëpp yéen a ngi dégg ñuy coow coowu lu ñuy wax variant bu ñuy wax Omicron. Variant nag mooy doomi jàngoro ji na mu juddoo woon ca njàlbéen ga, melokaan ya mu meloon ak ni mu doon feeñe ci yaramu doomu aadama, ak xëy na faj mi ñu ko war a faj dafay wuute. Boobaak léegi tamit dégg ngeen ci ay coow ba ministère de la santé mel na na am na ku ko lalal ndëgg sërëx, ndax communiqué bi mu ci waroon a def, muy communiqué bu officiel, am na ñeneen ñu ko def ci place am ba ñoom ñuy tëgg ci kaw taabal ji. Ala kulli xaalin, ku xam coronavirus ak coowam ci Sénégal ca njàlbéen ga ba fi ñu demee ba coow li commencé woon a riggal, yaakaar naa ne xam nga li ñu ci wax, ndax yaakaar naa ne lu mu bon bon 15 vidéo xaw ko sori ci luñ ci wax ñun, ci di artu, di yeete, di nemmiku, di analyser ay mbir yu bare yu ci doon xew. Kon yaakaar naa ne tey jii fii ñu ci toll nag, wuré wa dem na këng, waxi mag day dem na ndañ tàlli. Mooy mbir mi daal, lu ci leeru toon mi ngi bëgg a leer, ndax fa mu tàmbalee ba fi mu yem, ñii nga xam ne ñoo jiite réew mi ñoo ko gëmloo woon nit ñi, waaye ñoo ko weddiloo nit ñi. Tàmbalee ci corona business beeg nduxum yeeg yi ci aju yépp, ba ci comité de gestion yi, ba ci ki nga xam ni kii mooy gorob jiitu réew mi, bañ ko ko fi dénkee, la ca xew yépp, ak ñàkk gañu ñàkk joxe benn bilan, li ñuy wax def rapport, wax lan moo xew ci milliards yi nga xam ni moom lañ ci tuddoon. Loola lépp ak fañ jiitum réew mi tàmbalee ba muy wax naan dañoo nekk ci guerre, ba tey jii nee ñooy ci fan yi ci ginnaaw nee na nañu bàyyi nit ñi ñuy tiital. Loolu nag moo ci desoon. Kon mel na na mbir mi, li ñu ci doon nas ak li ñu ci doon nocc yépp, tey jii àgg nañ ci muy leer. Corona daal, kenn du ne amuloon, kenn du ne amutoon nu mu mel, waaye fii ñu toll nii, yaakaar naa ne daañu riggal nag ci sonal nit ñi ci coowu corona, kaay leen ñakkoog, kaay leen pikiiroog, kaay leen naani doom ak centre baak. Waxuma laak nag bu kenn dem, bu kenn dikk, ndax seen daje bii ñuy daje fan yi, ñépp teg nañ ci seen bët, gis nañu mbir yi ni muy doxee. Bu ko defee nag, mbir yi moom yaakaar naa ne moom lu ci lëndëmoon rek leer na léegi, ndax fan yii, diggante 2 weer yi weesu, su fekkee ne dañu am benn variant boo xam ne bi nee ñooy dafa ñëw, ñooma du kenn, ndax ñoo nekk ci biir réew mi di ko lëmbe. Bi ñu demee, waxoon naa leen ko ca ginnaaw, ne leen bi ñu demee ba zéro cas boobu ñuy wax, jubluwuñu ci lu dul dëgmal nañu campagne électorale, bëgg nañoo campagne, moo tax ñu ne zéro cas pour nit ñi bañ a wax. Waaye ñoom seen corona la, ñoo moom seen corona, nañ ko wéete. Sénégalais jot na ci sëkk ñoom ñu taxaw nag, ku leen tuddati waxi corona ñu sàkk ci yow ay pexe, parce que mbir mi nag nekkul ñoom li ñuy wax ne moom la, du loolu. Li ñu wax ne moom la, néew ma dara newu fi, waaye li ñu wax ne moom la du moom, te tout le monde en a profité pour s'enrichir. Loolu ñépp xam nañ ko. Li xew ci corona bi, corona business bi moom moo jiitu corona yi ci des yépp. Mbokk yi, bu kenn yóbbootu suñuy fit, bu kenn toggati ci suñu kontooru xol yi di fa togg goudron, nañu am fulla ak fayda. Jot na sëkk, parce que nag lii, saa yoo la neexee nga nekk zéro cas pour mën a dem ci say soxla, bu la neexee nga ne cas yi yokk nañu, am na benn variant bu dugg, variant bi nii la mel.
Dama ne ñun soj ak sëqët ak sibbiru dong moo ñu jàpp, leneen jàppuñu. Maa ko wax sama làmmiñ ca kaw, nëbbuuma, ku ne xam ne fi ma dëkk. Maa ko wax te duma ko weddi benn yoon. Amul kenn ku ma mën a weddi loo ne ñun soj ak sibbiru ak grippe bii moo ñu jàpp, leneen jàppuñu. Maa ko doon wax naan nañu moytu, nañ def lii, parce que booba loola laa gëm, loola laa xam, loola lañ ma gëmloo, loolu laa gis ci li nga xam ne moo doon dox ci àddina, tàmbalee ca Chine ba ni mu ñëwee am Europe ba ni mu ñëwee Sénégal. Loolu yaakaar naa ne position ya ma ca amoon, position yu tegu ci xel ak xalaat la. Bi ma demee ba gis yeneen mbir yoo xam ni bokkut ak la nga xam ni moom laa xamoon, te muy ay mbir yu ma gëstul sama bopp, topp ko, di ko topp, di am ay éléments, di recouper, di analyser, fi ñu toll nii tembe tembe, ku ma tudd corona laay bañ a dégg. Man bëggatuma ku ma tudd baatu corona. Du ma ko tudd. Ku ma ko tudd rek da nga ci jëflante ma ak yow. Bu ko defee nag mbokk yi, fulla ak fayda mooy jay jaay daqaar, lu ko mooy ma ñam moo koy jeexal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.